Alhamdulilah mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu wasila muy Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, Serigne Babacar Sy, di ko xam ni wax dëgg fa Yàlla bokk na ci koo xamante ni si ginnaaw Yàlla ak Yonent bi moom rek la ñu gëm, mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Alors wax dëgg Yàlla nag, comme niñ leen koy waxee rek, jëmm ju tedd ji nga xam ni amaana sax gëjoon ngeen ko gis lool ci fi nga xam ne mooy Allô Sénégal. Doon na def nag ay révélation ci fi nga xam ne mooy télévision Walfadjri ak Sen TV. Ngeen fa doon gis muy waxtaanee ci wàllu jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw, jigéen ñi jël ëmb di am jafe-jafe muy daj maara day taali, ak ñi nga xam ni dañuy sëy lu yàgg te mënuñoo am doom. Macha Allah, Yàlla di ko ci may ay turandoo yu baree baree bari, ndax ñim ci faj bari na. Mu doon koo xam ni waay juram moo ko daan def, wax dëgg Yàlla doon ko faj ci ay jamono yu yàgg yàgg ci suñuy nopp. Alors moom lañ seet si, muy mère Fatou Ngom, ñu koy dàkkatal saltige. Wax dëgg Yàlla dañ ko seet si nag ci li nga xam ni moom mooy li xew, ci li ñu war a waxtaan ak moom. Mooy problème bi njëkk, moom mooy problème politique Sénégal. Mën nañu wax ne sax ñoom ñoo lëmbe réew mi: problème Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Alors dossier bi moom ak Adji Sarr ma nga tege di xaar, mais ñu ngi koy xaar ci moom ak Mame Mbaye Niang. Le 2 la ñu waroon dem, dëkk bi am nu mu mel, Ousmane Sonko génn ak balam di doxantu, jotul sax wuy ji. Ñu naan jot na convocation, ñi naan jotul. Ci diggante bi jàppaat nañ date bu gàtt boo xam ne dañ ko puus tuuti ci lu gàtt rek, mu war a wuy jiwaat le 16 bi incha Allahu taala. Di ñaan Yàlla jàmm. Loola war nañ ci waxtaan ak maire bi, lan la ci gis moom ci gis-gisam ci côté jamono ak ci diggante nit ak nit ak Yàlla suñu borom, ndax date bi jegewaat na te programme politique Yàlla moom moo ko yor. Kay toog nguur yëfu Yàlla, Yàlla moo jël lenn ci ay mbiram def ko ci nguur, moo waral ngeen ci gis lu ni mel. Dina ci ñëw. Bi ci topp nag moom mooy wax dëgg Yàlla suñ li nga xam ni moom mooy ci wàllu taxawaay, comme ni ñu leen koy waxee ci la ñuy ñëw. Alors beneen bi ci topp mooy ku ne wax wàllu sport, moom daan na ci ñaan. Wax dëgg Yàlla di remercier booy yi nga xam ni ci CHAN bi demoon nañ Coupe d'Afrique Algérie ba jël ko. Ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Waaye ci côté sport it ba tey, ci wàllu làmb, mooy suñu culture, Sa Thiès Reug Reug def nañ jàkkaarloo démb. Moom daan na wax ci làmb bi rek, waaye lan lay àddu ci ñaari doomam yooyu? Jërëjëf, ñu bàyyi la nga nuyoo, soxna Saltige Fatou Ngom, ñu soog a ñëw ci question yi nga xam ni mooy ci wàllu taxawaay.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Nu nuyu sunu sëriñ, nu nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di yàq sunu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Aboubacar Sy. Noo ngi ci ñaan sëñ Mbay Sy Mansoor, yàlla na fi yàgg te wér, moo mbokkam mu baax ma ca Touba. Di siyaar waa Touba, di siyaar Ñaseen, di siyaar Laayeen, di siyaar fépp foo xam ne kilifa diine nga fa, jox nañu la sa loxo, di sukk sa kanam, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen ñaanal jàmm, yal nañu ko Yàlla boole.
Ndeysaan, jërëjëf, Yàlla ñu ko Yàlla boole ci jàmm joojee. Ci la ñuy ñëw, mais bala ñuy ñëw ci problème Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, di nga ci àddu léegi. Yow mi seetaan nga teewlu vidéo bi fan yi passé, gisoon nañ la nga doon def ay révélation fi nga xam ne moom mooy télévision Walfadjri. Yaa ngi fa doon jàll ci lu bare bari à part Allô Sénégal. Ñu gis tout le temps yaa ngi waxtaan ci jigéen ñi nga xam ne dañuy dugg ci biir néegu sëy ba pare taxaw, jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy mam mel melokaan boo xam ne mënuñu fexe ba jël ëmb, sa waajur daan ko def. Alors loolu ci lan nga ñu mën a wax tey par rapport ak cause yi nga xam ne ñoo moo koy indi, maanaam liy indi problème bi, dugg ci sëy mu yàgg lool mënoo fexe ba jël, kooku di dund stress bi, ñu ko ciy xas, dangaa nangam, dangaa ay gaaf, dangaa nangam, te bëri nga ci lool ay turandoo, macha Allah, yaa ngi ciy faj ñu bari, macha Allah, bay faj ay tubaab.
Waaw, loolu boo déggee ma di ko wax, ginnaaw bu nu santee Yàlla rek, lépp Yàlla la. Ndax kenn mënul dara, Yàlla rek moo mën. Waaye jigéen ñi, ci li ma leen di dànk, li ma leen di jëkk a wax mooy jigéen dafa war a solo col gu baax. Jigéen mooy magasin boo xam ne Yàlla moo ko sàkk, di ci def lu baax, di ko ci wax. Doom ju baax ci jigéen ngay juddu. Yàlla dafa bëgg jigéen ba teral ko. Kon nanu teral sunu bopp. Teral gi sunu bopp mooy xale yu jigéen yi, li ñuy sol nañu koy wàññi, tey sol col gu baax.
Ci côté sol gi.
Waaw, nañuy sol lu baax, nañuy maandu. Te it nag doom nawle la, doom nawle la de. Nee nañu kenn mooñaale wu ko ci sëy, waaye yaakaar nañu ko ci sëy nag, ndax li géwél yi wax naa fondement la ci sëy, force la ci dëgg la. Waaw, ndax fooy sëy soo sañoon am fa doom. Kon li nga xam ne cause yi nga xam ne mooy yàq te muy ne ànd ak ñoom, nañ koy bàyyi. Fi la rab di duggee mooy col gu bon, sa jumbax na fàng, wala nga sol lu woyof loo xam ne ngelaw mën na laa dugg, rab mën na laa dugg, te rab day suppaliku ngelaw di dugg ci nit. Te ku juddu ànd nga ak rab.
Dafa am nag waa rab yu baax, am rab yu soxor, am rab yu fiir. Ndax sa rabu jëkkër bu fiiree nga taxaw ëmb, ku dul sa jëkkër jàpp sa tiwu jaro loxo, bu sa rabu jëkkër dikkee, bu fiiree mën naa yàq ëmb ba. Boo ëmbee sa lor, bul toog ci lal boo xam ne moomoo ko. Ka nga bokkal waaso ak koo mënti doon, sa néegu jëkkër ci nga war di toog. Moytu buuse yu bare, ndugg mu bari ak dox yu bari, liggéey bu metti.
Mooy ci ki nga xam ni xas na ba jël ëmb ba pare, boo ko fajee moom jël ëmb ba pare, waaw.
Na moytu lépp loo xam ne bu ko defee affaire bi yàqu. Rab nag dina yàq, ndax ginnaaw day yàq diggante ndey ak doom, di yàq diggante jabar kër ak jabar, di yàq diggante xarit ak doomi ndeyam ak lépp. Rab da koy jaxase. Waaye bu ko defee nag, li nga xam ne moo koy indi cause yooyu laa leen bëgg a wax. Di leen sol col gu baax, di leen so boo ëmbee boo ëmbut, jigéen dafa war a yiw, ndax Yàlla moo nu bindee yiw, Yàllaa nu bëgg.
D'accord, mais léeg-léeg dañ lay gis ngay insister ci côté rab. Ginnaaw boo waxee ni jigéen buy nekkee ak borom këram nooy moytu yenn toogaan yi ak yenn fréquentation yi, mën na ko xañ joom. Waaye ndax du góor gu du góor yëpp ngay amal affinité. Waaye comme tey si tey jii côté rab da nga ko doon wax, ñu ñëwaat ci nan yan, maanaam nan la koy téye ba nga xam ni yan signe lay wane ci ku jigéen gi ba nga xam ni ëmb bi mënta fexe ba taxaw, yan façon, soit day ànd ak moom muy tuuru, wala soit muy xuloo ak moom xol bi di tàng, wala muy am genre fièvre comme ni nga koy faral di waxee. Nan la lan moo indi cause yooyu?
Li indi cause rab, rab dama ne la ku juddu rek Yàlla sunu borom boole na la ak rab. Ku juddu rek judduwaale nga rab, ak ku mu manti doon, nga nangu nga bañ. Ñi ne rab amul, seytaane amul, loolu amul, ndax Yàlla ku mu bind rek bind na la ca des. Li koy joxe nag, nga xam ne dangay toog ba yàgg ngay mer te kenn la def dara.
Toog ba mu yàgg di mer rek.
Xol bi tàng, te da koy dikkal waxtu bi période yi nga xam ne ci lay wax war a bëgg a gis wóot. Bu weer wi teroo rek la kookuy dugg. Mooy waral léeg-léeg nga toog ba yàgg sa xol bi tàng, ngay mer te kenn la def dara. Ak yaram mi tàng, fit bi di tëf tëfi, loolu seeñu rab la. Di dox sa digganteeg sa jëkkër, léeg-léeg sax mu teg la loxo nga teggi ko. Li gën a araam ci jigéen.
Mooy guddi gi mu soxla la sax nga ne ko waaye puus ma waay.
Waaw, loolu rab da koy def. Jigéen nit dina ko tey def ko. Parce que ñi bari léegi, xale yu jigéen ñi léegi dañoo bari bari ñuy def. Waaye néeg boo xamante ne tëdd nga ak sa jëkkër mu soxla la, teg la loxo nga teggi ko, malaakam yërmande du fa wàcc ma malaakam yërmande du fa wàcc.
D'accord, mais ki nga xam ne it dafay jékki saa yi di sëy muy tuuru, dañ lay faral di dégg say yeneen waxtaan nga di ko wax foofa it, dafay mel ni doom tamit mënu faa sosu.
Waaw, boo sëy muy tuuru, loolu rab a koy def. Rab bi la bëgg dëgg, boo àndee ak sa borom kër ba pare, doom du fi amee. Bu doom waree taxaw du fi amee, day tuur ndox ma mu topp say, mu tuuru say pooj. Loolu rab da koy def. Lii nga xam ne moom la ñuy def tamit di leen ko tere muy planique bi it.
Surtout planique bi.
Planique baaxul. Dina seeyale nen. Heure boo defee bi beneen boobu ñu lay sampal, wala pikir bi ñu lay def, wala doom yi ngay naan, day seeyal nen yi sa biir. Saa yoo demee ba dindi ne planique bi, di nga bëgg am doom te doo ko am, ndax day jafe, di nga sonn torop door a mën a placé waat, ndax rab bi.
La ilaha illallah. D'accord, maanaam kii diggu ci biir néegu sëy, soit am benn doom wala na xaaral ma def planique, te yow amagoo sax, alors que planique boobu mu ngi lay lor.
Mu ngoog, planique baa ngi lay lor, ndax day seeyale nen. Di nga gis nit ku dund ba dee te mësul am doom. Jigéen dina koy def.
D'accord, mais ki nga xam ni am na rab, mu soxla, mu bëgg mère Fatou Ngom dimbali ko, nan nga koy dimbalee ba pare avant muy jël sa biteel yi? Parce que di nga ñëw ci biteel yi nga xam ni yaa ngi koy joxe ak ñi nga xam ni rab mën na leen a téye sax faju benn yoon toog dootuñ ñëw. Mais ki nga xam ni rab bi téye na ko, ban façon ngay fexe ba neexal rab bi, traitement bi mën a jaar yoon?
Xanaa boo ko seetee ba gis ko, seet ko ba gis ko, sarax yi mu la laaj, soo ko génnee ba sarax yi génn, bu ci Yàlla àndee ma jox la sama garab nga def ko ni ma la ko def loo. Bu ci Yàlla àndee di nga ko am, di nga am doom. Xaw ma nag ma jox la samay garab nga xeeb ko, wala ma jox la samay garab.
Jël benn biteel rek arrêté.
Jël benn biteel arrêté ne dootoo dem, wala nga toog ba yàgg mu ne kii bi am na arrière gu mbaa nangam, tuur ko. Loolu yëpp si ñu rab da koy def. Garab ga la war a faj te nga yor rab dëgg, soo ñëwee ju la joxee garab dala koy tere.
La ilaha Day jaxase sa xel.
Boppam dala koy tere. Day jaxase sa xel, doo ko bëgg a naan.
Te loolu foog nga nekk faj te dëgg soo xam cause yooyu lan moo koy indi.
Loolu li koy indi nag mooy rab. Foog nga nekk fajkat dëgg, ndax lu lii wallaahi dana koo doon ci sunu maam. Koo doon de, du lu nu jëngaani, du lu nu dem di wuti.
Ci sunu maam lañu ko jëlee.
D'accord, mais foog nga xoolal nit ki ba pare ba gis ci moom ay sarax, mu def sarax yooyu, nga soog ko jox traitement bi. Biteel bi nan lay demee? Traitement bi nan lay demee?
Mi ngi mel ni buntu kër gi nga bëgg cee dugg, fekk ñu miire ko tëj ko. Soo ko ubbi doo mën a dugg. Ba loolu mooy ceet nag. Boo seetee ba gis sarax yi ba noppi, génneel sarax yi, door ko jox sa butéel yi. Man noonu laay def.
D'accord, biteel yi nan la, biteelu saltige Fatou Ngom yi nan lay demee? Parce que bëri na ñu bëri ñoo koy jox, ñii benn weer ñu jël, ñii 2 weer, ñii 3 weer, ñii amaana balaa mat 6 weer ñu ëmb, ñii benn weer sax ñu ëmb. Te ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ni dañ koy jël, su matee benn weer Yàlla suturaal leen, ñu jéggi weer woowu, duñu gis mbaax, macha Allah.
Waaw, loolu yëpp ci def defi Yàlla la. Lu sotti rek Yàlla defar. Yàlla lu mu bëgg loolooy am. Te it kenn mënul dara, Yàlla moo am. Waaye li tax man daal li ma leen di ñaan mooy képp koo xam ne soxla nga Fatou Ngom te ñëw fii mu seetal la, wax la say sarax nga génne ko. Li ma lay ñaan mooy na nga jël sama garab, defee ko na ma la ko waxee. Seen bëgg li Yàlla sunu borom Yàlla ànd ci, ndax lu Yàlla àndu du sotti. Jël benn yoon garab ne man duma delluwaat, man de gisuma dara. Déedéet, di nga jël benn yoon mut antu, di nga jël benn yoon ñu ne rab bi ne ah man dama dolli, foog nga naan ñaari yoon ba ñett. Def ko ni ma la ko waxee, bu ci Yàlla àndee di nga teg sa ko lal bii sa doom.
Macha Allah, bari nga ci ay turandoo.
Ba ci tubaab yi am na ay turandoo, li ma am ci turandoo kenn xamu nu mu toll.
Bitim réew.
Bitim réew ñëpp, tubaab yaag ñëpp. Di nga gis koo xam ne góor lay am sax tudde ko saltige. Am naa tubaab boo xam ne doom ji saltige Ngom la ko tudde, yónnee ma photo bi fii.
D'accord, aywa, bëri nga ci ay turandoo, macha Allah, mais paj bi nan lay demee? Soit da lay fay ba pare comme ni nga ko daan wax, wala ba léegi yaa ngi ci ne nit ki.
Su ma la seetalee wax la say sarax, laajuma la dërëm. Su ma la waxee say sarax nga jënd say sarax ba pare, ñëwal ma di la faj ba nga gis li nga bëgg, door maa fay, ndax noonu la ko sama maam daan defee te noonu la ma ko waxee ba tey noonu laa ko def. Léeg-léeg nag nga digal nit sarax mu bañ, léeg-léeg mu toog ba yàgg balaa génne sarax ba day toog ba mu yàgg, bu ko defee rab bi day gedd, foog nga dolliwaat.
Wala nga bëgg ba am sarax bëgg koo def, rab bi ne la doo ko ma doo mat le.
Man nga tàyyel mbaa nga bañ mbaa nga ne nangam, déedéet. Nee nañu nit boo ko wóoloo dëgg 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 dëgg, bu tibbee suuf sax jox la, gëm ko, Yàlla mën na cee saafara.
D'accord, jërëjëf, Yàlla mën na cee saafara. Pour ñu gàttal émission bi léegi, ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy traitement wu doom bi, ki nga xam ni moom gisatul mbaax, ku ménopause moom mère Fatou du ko faj.
Mënuma ci dara. Ku ménopause mënuma ci dara.
Kii réglam di retard nag.
Ki régalam di retard, bu ma ko seetee te rab jàpp ko dong, bu ci Yàlla àndee dinaa ko faj.
Di nga ko traité ba règle bi ñëwaat normal pour mu mën a jël ëmb.
Bu régal bi génnaatee, incha Allah, bu ci Yàlla àndee di nga am doom.
D'accord, kii nga xam ne moom mi ngi ak soxnaam, bàyyi soxnaam di dem fu ne, di dugg di génn fu ne mu dugg fa, te alors que moom ci boppam en personne la maniwam oyof. C'est très important. Ki nga xam ni mandiwam dafa oyof, kooku tamit yan solution nga ci am? Parce que tey mën nga gis koo xam ne mën na bàyyi jabaram muy dugg fu ne, te alors que moom ferñeente mi dafa oyof.
Loolu li ko waral mooy bu sa Yàlla wallax njaan tuutee wala sa man yi woyof, am na garab goo xam ne boo ko naanee day deñ.
Mooy booleeg daxaar.
Waaw, am na boo xam ne dañ ko booleeg daqaar, siyu daqaar lañ koy def. Am na boo xam ne pëndax la dañ koy naan. Am na boo xam ne dañ ko ci forote. Foo bëgg mu yem fa, fa la yem.
D'accord, loolu ci côté ngóora la, mais ki nga xam ni man yoom da nga bëgg mu am doole, nee na jus daxaar lay àndal boo xam ni Nga boole ko garab bi, mu def ko ci butéelu 1,5 litre, comme ni ñu ko waxee sànq, moom lay naan ci kàttanu Yàlla suba ak ngoon ci kaasu ataay.
Garab yi nga jox ko.
Su ko defee jarul muy dem hôpital, day yokk li nga xam ne moom mooy ferñeente yi. C'est très important. Léegi nag dañuy ñëw ci beneen mbir. Beneen mbir bi ñuy ñëw moom mooy ginnaaw ci question actualité yi, ci njariñu sarax moom la ñuy tëjee émission bi, ndax nee nga am na ñoo xam ne duñ def sarax. Kon donc loolu c'est très important pour nga leeral ko Sénégalais yi. Ci wàllu ngóora yi, góor ñi nga xam ni seen kàttan dafa dellu ginnaaw, parce que dañ lay faral di dégg nga naan rab moo koy def. Laa ilaha illallah, raba bon da koy delloo ba mu ndaw. Waaye yow nee nga am na pommade yoo xam ni kilifa la du ko wax, ñu résumé ko. Am na pommade yoo xam ni da nga ko ciy diw suba ak ngoon. Pommade bi moom mooy yokk sa awra bi ba nga xam ne day gudd ba hauteur ba fa mu toll mu toll fa. Góor dëgg da ngaa war a xam ni yow góor nga.
Pommade bi looloy njariñam. Pommade bi macha Allah bari na fi, duñ ko wane parce que ñiy créer pommade dafa bari, mais bii lu wér la ci wàllu gàncax la. Beneen bi moom mooy am na camp yoo xam ni dañ la koy jox ci, nee na ci benn butéelu 5 litres nga koy def, nga di ko naan suba ak ngoon. Boo koy naan, boo amoon 90 ans sax da ngay gën a nekk góor ba keroog ngay dee. Da ngay nekk ndaw rek, day dëgër këj. Poudre bi meew nga koy boole rek nga naan, bokkul ak poudre bi nga xam ne day yokk man wi. Ci kàttanu Yàlla mbaaxam, jigéen boo jàpp dina xam ni kii góor la. Muy camp yi, muy pommade bi ak li nga xam ne moom mooy poudre bi ngay naan. Poudre bi nag day tax nga sëy lu yàgg te booy yëg bànneex, booy yegg di nga yëg bànneex. Loolu moom mooy ci wàllu ngóore yi, dañ koy résumé ndax wax dëgg Yàlla moom fi mu bokk mënu cee ñëw. Léegi nag dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy à part njariñu sarax yi, dinañ ñëw ci wàllu noob, tëj émission bi ndax xaju ci, surtout ma noob, parce que bëgg nit te mënoo cee jot dafa metti. Diggante jëkkër ak jabar yu tàggoo, démb rek am nga ci kenn ne nga ñu ku la woo koo xam ni tubaabam dafa dem un an, mais li nga ko yónnee deful 7 fan, mu boole ko ak yére ba mu tubaab ba doon sol, mu topp ko comme xaj. Koo xam ni dañ ko bëggoon a génn ci këram, nga def fa loo xam ne ba fii ngay wax ak yow, ku jëkkër ja tuddatul lu jëm ci wàllu kër ga, muy wàllu nopp. Donc avant ñuy wax ci Ousmane Sonko ak Macky Sall, actualité, tëj émission bi, ci wàllu nopp, secret bi foo ko jëlee? Parce que ñu bëri ñoo ngi ko defal, Yàlla may na leen, gis nañu résultat. Bëgg nit munoo cee jot, mère Fatou defal la loo xam ni da lay topp comme xaj. Secret bi kan moo ko daan def?
Sama maam moo ko daan def de. Sama maam dafa am benn jeeg boo xam ne daa xëy fajar teel dikk di jooy, fëgg sama maam mu ubbi ba xele la noonu, muy jooy jooy yu métti. Sama maam ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Sama jëkkër damaa takkal bi wujj." Mu ne ko: "Lay lay la, loolu doo ngay jooy?" Tàng patum ndox jox ko, ne ko: "Naana." Mu naan, mu ne ko: "Toogal, yeewu nga?" Mu naan, ma ne ko: "Dinaa la wax leen de, wujj wéttal la ci kër de. Tey ñu def la noonu, ëllëg ñu def ko ne. Kon wujj wéttal la ci kër, bu mu la tax a jooy, matal sa place." Góor nag moo xele yem, koo ci nax rek yaa ko moom, dégg nga? Waaye am sa jëkkër def ko biti loxo, loo ma def ma def la ko, loo ma wax ma xala ko. Soo amee doom, doom ja du baax. Doomi diggalal dafa am, doomi bopp lal dafa am, doomi jëlëg lal dafa am. Man nag bu may taamu, maa ngay taamu doomi bopp lal, waaw, parce que sa jëkkër di la topp, ngay dem di dow di dow ba ca bopp lal ba, ba ca jëlëg ba, boo ca amee doom, doom ja du baax.
D'accord. Ci côté nopp bi nañ la laaj nga ni sa maam la, soit nopp bi maanaam bëgg nit, mère Fatou defal la loo xam ni liggéey la boo xam ne da lay topp comme xaj, nga ni sa maama ko daan def.
Waaw, sama maama ko daan def.
Mun naa wër 100 sëriñ mais du gis.
Wallaahi, boo amee jabar te wóolu woo ko, mu leer na ne sa jabar ji day mooy, am na loo xam ne soo ko fabee boole koog loolu de ànd ak sa jabar, dootul mooy ba ba muy dee.
Waaw, loolu nag franchement bëgguñ cee sori. D'accord, mais dama ni côté nopp bi laa bëgg nga ñëw ci ak ki nga, parce que da nga ci wane ay preuve yoo xam ni, da nga ci wane ay preuve yoo xam ni dañ koo gis. Barki Demba Ndiaye, koo xam ni dañ ko bëgg a génn këram, fase ko, mu am ñeent doom, ñu bëgg ko faa génne, nga defal ko loo xam ne yaa ngi ko def ci gën ba léegi ma nga fa.
Waaw, loolu yëpp sama liggéey maama ko daan def te amul woon.
Xëccoo kër.
Xëccoo kër ak xëccoo baat bu mu manti doon. Palaas ak lépp nga di ko xëccoo, bëgg ko la ci gañe, bëgg nga gañe. Bu ci Yàlla àndee nga def ko nii la sa maam daan, ni ko sa maam daan waxe, nga dikk ci man, ma xool ko, seet sarax ba mu la laaj, nga def ko. Bu ci Yàlla àndee di nga jotaat sa kër.
Dañ la laaj sànq suuf nga ni képp ku ko bëgg mën ngaa wër 100 sëriñ doo gis ku ko mën, parce que la ca war duñ ko def.
War duñu ko def. Coono ba ca nag dafa am coono nag. Waaw, léegi nag xale yi dañoo bari ci sëriñ si ak sama classe gi. Waaye nag la fa maam bàyyoon ba tey mu ngi fi.
D'accord, li nekk ci yow dafa bari. Ñu ñëw ci résumé daal di ñëw tëj ci wàllu papier. Am na koo xam ni wala koo xam ni yaa ngi koy seetaan, nga am problème mu këyit, moom mënul wax lépp ndax âge bi, mais am na secret yoo xam ne nee na mu ngi koy liggéey ci càngaay boo xam ne bu la ko joxee, soo ko jëlee ak wirdu bi ñuy def fii, ci kàttanu Yàlla, bu doon këyit wala ngay ut nationalité wala citizen, incha Allahu taala, yaa xam foo nekk, wala nationalité français, këyit bi day génn far force. Soit bu dee permis it noonu, permis it wax incha Allah am na ci noo xam-xam mi ngi fi, c'est-à-dire il faut gars yi dem gëstu. Am na ci secret yoo xam ni yaakaar naa mag ñu baax ñi buñ la ko defalee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, moo xam këyit, moo xam nga bëgg a jot ci soxna si, moo xam permis, moo xam ngay def dara bëgg nit ñi jox la bopp, lépp mi ngi fi, yow mi koy seetaan, incha Allahu taala. Léegi dañuy ñëw ci li nga xam ni moom mooy tullu fetel yi nga xam ne yaa ngi koy liggéey. Bala ñuy ñëw ci diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang, tullu fetel yi ak gàllaaj boo xam ne ci wàllu xare kenn du la jam, mais tullu fetel yi ngay liggéey ak nan nga koy jox, parce que dañ la daan dégg nga naan du ñëpp laa koy jox.
Ku ma xool sa xar kanam ba xam war naa la koo jox, dinaa la ko jox. Waaye ku ma xool sa kanam Mu leer na ne yow mii tooñkat nga.
Moo la tax a jóg.
Wala bon rek moo la tax a jóg, wala nga fas yéene dajji bët ci jàmbur, wala rey borom jël ko. Su ma xoolee sa xar kanam duma la ko jox.
Maanaam nit ñëw soxla
jox nag. Ki nga xam ne moom laa koy jox mooy kii aar boppam. Yow doo tooñ, doo jëlee fi jàmbur, doo fen. Waaye fekk nit ak këram mu yor alalam nga ne naa ko rey jël ko. Bu ma la xoolee xam ko, moo nooy jàkkaarloog yow. Naa la kii duma la ko jox. Nit toog na fii wàññi 3 million sama kanam. Yaa ngi toog.
Bëgg laa dugal ci beneen gaam.
Dama dugal dama Ma ne ko du ma ko jël sa xaalis.
lànk.
Mu ngi fii ci dara lu nag yi. Foofu la waa ji ne. Ma xam la ko tax a jóg. Man loolu du ma ko def.
D'accord, kon daal ndomba tulu fetal kon ñan ñoo ko tax a jóg boo xam ne soo ko takkee ak sa doom yi nekk États-Unis surtout, nga xam ni dégg naa bitig yi ñuy jaay pistolet jaay fa comme tàngal mante yu ñuy jaay fi pistolet yi ni ñu koy jaay.
Ñu ngi koy jaay.
Ñoom ñoo ko tax a jóg.
Looloo ko tax a jóg. Tullu fetel yi looloo ko tax a jóg. Nit romb la mu naqari la wala nga jëlal ko een tax nga dem jënd pistolet pour rey ko rek ci Mali fara, loolu tax maa jóg. Man daal ki ma ko tax a jóg mooy ki doomam ne ci àll bi. Di wut lu mu indi ci ndeyam ak baayam. Di wut lu mu suturloo. Saay saay bëgg koo yàq. Loolu day moom boo ñëwee bu ma la xoolee dinaa ko xam ci yow. Soo ma wooyee bitim réew it dinaa la ko jox. Waaye nag du ma ko jox wayu de, du ma ko jox agresseur.
Soo ko takkee lan ak lan lay def?
Boo ko takkee, paaka du la dugg, pistolet, jaasi du la dugg.
Balu fetel du la
Balu fetel du la dugg. Ku xàcc aw yet jëm si ci yow daanu.
Mais dafa am prix.
Waaw, dafa am prix nag. Fa nga may fay ca saasa. Moom kooku moom danga may fay tullu fetal bi. Danga may fay ma door la ko jox.
D'accord.
Ndax li ma lay jox dama ko xam.
D'accord. Léegi nag diggante li nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, waxatuma Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Parce que korog da nga ni Ousmane Sonko ak Adji Sarr boo sañoon sax dootoo dégg coow li ci 2023 bi. Moom ak Mame Mbaye Niang, procès bi le 2 la woon. Dëkk bi am na mu mel. Sonko na moom jotul sax li nga xam ne moom mooy convocation. Ñu gis ko muy doxoon du sol benn blouson bu gris ànd ak ñi mu war a àndal. Ñu ñëwaat ci daal di puusaat date bi yóbbu ko ci même weer bi le 16. Lan lañ ci wundu? Lan mooy problème bi? Te mbiru Yàlla lépp lu ñuy laaj mère Fatou day faral di wax naan lay matu la saxat mbiru Yàlla. Lan mooy problème bi?
Problème bi de man xaw ma Imam Mbaye Niang li ñu koy jiiñ dëgg la, xaw ma lu dëgg, xaw ma kii nga xam ne mooy Sonko ñu wax ko it. Ah, la mu ca wax xaw ma dëgg la du dëgg. Waaye man daal li ma leen di ñaax mooy jàmm de lan bëgg ci réew mi. Ku fi nar a indi ay yàlla na la fi Yàlla jële. Nguur itam Yàllaa koy sàkk, Yàllaa koy joxum jàmm. Lu waay di àtte maa nga di ko seet, nga di ko àtte, yaay avocat bi, na la leer ne di nga doon avocat yu mal xiyaam. Loo àtte fii rek di nga ko àtte yu mal xiyaam. Lu ñuy àtte nag nañu ko xool te mu lu mu yàgg-yàgg dinañu laloo sunu ndijoor bi.
D'accord. Loo àtte di nga ko fi àttewaat. Donc wax dëgg Yàlla, loo àtte di nga ko fi àttewaat. Matu la sa xat. Loo àtte di nga ko fi àttewaat. Te loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Yow mënoo toog ba wér. Te loolu mbiru Yàlla suñu boroma. Loo àtte di nga ko fi àttewaat.
Loo àtte di nga ko àttewaat.
Te Yàlla suñu borom. Da nga junju.
Waaw, damaa junj. Muy ci gouvernement bi, muy ci keneen ku manti doon. Damaa junj, dama ne la. Ba ci man mii toog. Lu nuy wax maa di ko def.
Lu waay di def daal xoolal sa diggante ak suñu borom.
Te xam ne dinañu ko waxaat bàmmeel. Du nu lekkee dërëm bii danañu xam fi nu koy dugal yomal xiyaamat. Ndax dërëm boo lekk ci sa doom ji nga jur sax, bu àllaaxira nañu ne dërëm bi foo ko jëlee, noo ko def, noo ko amee.
La ilaha illallah.
Yàlla Suturaal.
La ilaha illallah.
Yàlla nag rek lañu àndal, xamuñu dara lu dul Yàlla ak yonent bi. Ak sëñ Babacar.
D'accord, mais ci dossier bi maanaam dañu gis ni dañoo ciblé benn nit. Nga ne yow nguur Yàllaa ko yor. Est-ce que tey laajul ni ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, nit ñi dafa taxaw seetlu ci moom, lan moo tax ñu bëgg a dindi candidat pour mu bañ a nekk, te alors que nee nga yow nguur Yàllaa ko yor? Est-ce que duñ xool suñu diggante ak suñu borom? Lu tax ñu toog ba heure bi bëgg a taxawal procès ci mu des 11 mois yoo xam ne war nañ dem élection 2024? Ak lan la mën a indi jéye bi, lan la fi mën a indi?
Mën na fee indi lu ne nag, waaye Yàlla nag, Yàlla moo nu suturaal. Yàlla na nu Yàlla suturaal, yàlla na nu Yàlla sàmm, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaye lii nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci Ousmane Sonko, ah, ka am nguur gi de Yàllaa ko moom. Yàllaa moom daal baat bi teg na ko ci ku koy jël ba noppi.
Parce que déggoon nañ leen.
Déggoon nañ la nga ni mag dina toog ci suuf. Waaw.
Gone yéeg cib seel mbaa mu taxaw ci ko étage seentu du gis dara. Mag defee nu ci rondal gis la mu war a na gis lépp la gone doon seet gisu ko, mag gis ko. Ah, waxi mag nag waaw la tudd. Mag du Yàlla de, waaye yàgg na ak Yàlla.
Loolu daal da ngaa junj, waaye lépp lu ñuy àtte nañ xool suñu diggante ak Yàlla suñu borom.
Xam ne dinañ ko àttewaat àllaaxira.
D'accord. Problème mu troisième mandat bi, lu tax doo ci faral di àddu tout le temps? Dañ lay laaj nga ne sama yoon nekku ci ndax.
Loolu man sama yoon nekku ci, ndax ki nga xam ne mooy njiitum réew mi te ne waral koo am sax.
5 ans ci ginnaaw sax waxu.
Kenn déggu ci. Mu ŋaang ci, kon man duma ci ŋaang, sama yoon newu ci.
Doo ci wax.
Duma ci wax.
D'accord.
Kay nga kay faroo Yàlla fal na ko ba noppi kenn.
Li ñu jaaxal mooy ci dossier bi tout le temps da nga naan nañ xool suñu diggante ak Yàlla, te am na loo xam ne daal yaa ngi koy junj rek te buggoo ci. Li ñuy def moom mooy tout le temps da ngay jiital Yàlla suñu borom ci mbirum politique. Mu mel ni à chaque fois yéen ay saltige ngeen, luy bëgg a xew xëy na jàpp ngeen ni ci mayu Yàlla suñu borom da ngeen koy gis. Ba fan yi sax yaa ngi doon déclarer naan xaalis dina am, mais ndaw ñu bari dinañ génn àdduna. Yàlla na yéex. Laa ilaaha illallah.
Dee yi dina bari de, waaye atum ren mii dina naat, dina neex. Yal na nu ko fekkee nag te tal ko.
Dee yi kay feeñ na sax ba pare, Yàlla na fi yem.
Yal na ko fi Yàlla yemale.
Une semaine 21 personnes, ci une semaine 20 personnes, Yàlla na fi yem.
Yal na ko fi Yàlla yemale. Ndaw ñii dee bari na de, waaye ay Yàlla sunu borom yal na nu yërëm te yërëmal na sunu njaboot gi.
Moo tax buggoo jàmmaarloo am. Parce que li ngeen gis ci ndaw li dafa doy waar.
Bu ma sañoon jàmmaarloo du am. Nañu seet ci Yàlla rek tey julli ci yonente bi, di ñaan Yàlla sunu borom lii nu dërmal yal na ko Yàlla seral ba mel ni ndoxu galaas.
D'accord, amin. Léegi ci mbirum combat bi, waaye dañoo seetlu ni maanaam diggante ki nga xam ni moom mooy Sa Thiès ak Reug Reug, combat la boo xam ni wax dëgg Yàlla musique bi commencé naa feeñ comme ni nga ko waxee ci Boy Niang ak kii. Lan ngeen di digal sa sët yooyu ñu soog a ñëw ci njëriñu seet bi nga xam ni da ngay wax ni dara sax, maanaam safaan sax du toog ay fan te du ci teg bëtam, mais ñaari mbër yi.
Ñaari mbër yi comme ñoom ñëpp samay sët lañu, dama leen di ñaanal ak wér, ñu fekke ko jàmm, ñu dànk ñi nga xam ne ñooy topp ci seen ginnaaw, te ñu xoolit ne ñooñu ñoo war a defal mbër yi, ndax bu fekkente ne yow dangaa war a defar, waroo yàq. Vibration xaw ma, vibration la xaw ma, nañu ko moytu. Ñaari mbër yi di samay sët nag, jàmm laa leen di ñaanal ak gudd fan ak wér, te ñu xam ne kenn ku ci nekk nag fola rek. Te lépp génnu Sénégal, ndam li génnu Sénégal. Ku yor ndam li te Yàlla war koo jox ndam la, na xam ne joxu ko boppam, Yàlla ak ko jox.
Voilà, loola dañ ci àddu tuuti rek parce que affaire combat sax bëggul di ci waxati wax dëgg Yàlla, ndax loolu moom ay njabootam bi ñu leen fi fekkee nanguwuñu ko sax léegi, ndax ñoom affaire yooyu moom dañ ko tegee nele. Waaye des fois da ngay seetal nit wala ngay seet nii di fowantu nii sax ci xale yi, maara deytaale gis safaan sax du toog ñaari fan ñu gis ko. Mais loolu noonu lan moo la koy wan ci wàllu seet? Parce que seet moom su ma naan seet nii, waxuma seetu caaxaan yii, mais seet dëgg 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 ci lu wér, di wax ak nit ki mu leer na lii nga koy wax nii. Même boo teewul dara, Yàlla am na lu mu lay won loo xam ne li ngay wax ci moom dafa ne ci moom.
Ma ne nii sama loxo bii nga jox ma sa turu ndey ak sa turu baay, wallaahi billaahi, soo ma joxee sa tur ak sa turu ndey, li ne ci yow yëpp dinaa ko xam. Yàlla nag moo def loolu, kenn xamul dara, Yàlla moo xam.
Mais li lay won comme maanaam tey nga gis sax safaan wala ngay gis dara loo xam ne day xew. Loolu lan moo la ko loolu lan la?
Am suba. Ah, loolu nag àndandoo yi la nag. Àndandoo yi la de. Léeg-léeg ñu ne sàkkal sarax nangam nangam dina am suba. Waaw.
La ilaha illallah. Sàkkar sarax sàngam nangam dina am suba.
Waaw.
Te bu ngeen koy wax ni ñu defantu ko ay yëfu caaxaan. Wala fa Par rapport ak xale yi.
wax rek. Mu ngoog day wax rek ay waaye lii loolu yëpp biddaa la. Déedéet, du biddaa la fi maam yi bàyyi woon ba tey mu ngi fi. Bu ñu fenee digal la sarax sax, génneel sarax ba. Te xam ne sarax day fanq.
D'accord, xëy na pour tëj Allô Sénégal, ci turu Allô Sénégal, su ngeen gisee ñu koy faral di seet si moom wala ay moroomam yoo xam ni peut-être jàpp ngeen ni yéen a ngi leen di gis ci image yi, feeñu ñu pour puukare. Xëy na ñoom Yàlla dénk na leen loo xam ne moom mii day faj na plus de ay junni doomi aadama yoo xam ne fii Sénégal ak bitim réew, ñoo xam ni faj na leen ci te ñi ngi ko xamee ci image yi. Parce que kon réseaux sociaux day defar, day yàq. Su ñuy wax loolu nag, ñi nga xam ne dañuy yàq wala ngeen jàpp ni yéen a ngi gis nit ki wóolu leen, jox leen alalam, ngeen lekk ko, yéen ak Yàlla. Parce que léegi gis nañ ni ñaan gi ndaw ñi dañ cee bëri. Loolu nag ci turu Allô Sénégal lañ koy waxee ñun ñi fa ne.
Duñ ko tàllal micro mu ciy wax parce que moom dafa xaw a taxawee côté woo xam ne mënu caa wax. Mais bépp ndaw boo xam ne nee nga da ngay yëngu ci wàllu ñaan Yàlla, xoolal sa diggante ak Yàlla suñu borom. Yow yaa ngi toog di kaalawu na da ngay ñaan parce que jàpp nga ne lii ngay def nii peut-être dafa yomb. Ñun xam nañ ñu yombul parce que ñu ni dañuy ñaanlu. Ñu ko mën dëgg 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 dëgg, boo jàkkaarloo ñoo xam ne Yàlla def na ko ci ñoom. Dama lay faj ba pare nga soog maa fay ci wàllu doom, sarax mënta ñàkk. Xam nga ni kooku dafa ragal na Yàlla. Kon donc ji kii jëmm ji nag, li tax mu génn tout le temps ngeen koy gis, dafa naa ni kuy dem ci télé yi, Sen TV, Mabor mi, Wal Fajiri, tout le temps, chaque semaine, kooku bu dara newuloon ci moom du dem ci télé. Te àdduna bi ñëpp xam nañ ko, macha Allah, ñi mu faj bari nañ. Nee na koo xam ne yaa ngi gis li nga xamante mooy mbaax normal wala sa règle di retard, mun naa laa faj. Mais ku ménopause mënuma ci yow dara. Léeg-léeg sax ñu indi nit mu leer na la ki ñu ko indil am na tuuti jafe-jafe, mu munu ko, mu jël la yóbbu la ci koo xam ne kamfoori la, mënu la dimbale ma ci lii. Kooku moo oyof. Te pourtant am na lu Yàlla def ci moom. Mi ngi jëflante sax ay kilifa diine yoo xam ni tey ñun leer nañ ko ci turu Allô Sénégal, ñoo xam ne ay doomi wàlliw lañu. Ay doomi ay ñooñu dañoo am kës fu am martaba ba pare mu leen di dimbali ci ay affaire am, rawatina cuuraayu seytaane, wàllu cat, wàllu wërsëg, wàllu kaarange. Yàlla mooy jubale ay nit ndax léppam Yàlla te gëmul kenn ku dul Yàlla, yonent bi ak Serigne Babacar Sy. Góor googu ragal péete day xañe wërsëg. Donc lan ngay tàggoo, ñaanal waa réew mi Sénégal, nga Yàlla def fi jàmm, li nga gis ci ndaw ñi ak yan sarax moo koy fànq?
Waaw, maa ngi ñaanal sama njaboot gi nga xam ne ñooñu jógee alors.
Waa Thiès.
Waa Thiès ñi nga xam ne ñooy sama sët yi ñëw seet si ma di waxtaan ak man. Maa ngi leen di jëkk a ñaanal ci jàmm ak gudd fan ak wér, di ci boole sama njaboot gépp, ndax nag xale yëpp samay sët ak samay dooma fi ne. Nun ñëpp nag ak sunu njaboot, yal na nu Yàlla boole jàmm. Di leen ñaanal gudd fan, yal na rajo bi yokk, yal na dégg, yal na dégg dégg bi yokk, yal na am am bi yokk, yal na wér gi yokk, yal na Yàlla yu ubbi wërsëg gi, sàmm leen, sàmm nu, sàmm njaboot gi. Di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal waa bitim réew. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal nag. Te Yàlla, yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla may gudd fan, yal na nu Yàlla may wér. Di ñaan nag teeñ bi nga xam ne waa réew maa ngi ko waa Macky yenu na ko. Yal na ko Yàlla woyofal. Macky su waree dem, kenn mënu ci dara.
Dana dem, day yomb sax.
Macky day yomb, waaye Macky waxut ci troisième mandat bi. Ku ci wax danga koy tooñ. Macky daal ab yaram la àndal, mu ngi yaru, toog ne cell. Sonko yar na, teey na. Waaye nag lii ngeen di wax di dem ak a dikk, Yàlla bu fi jëyee am, Yàlla bu fi misa dara am lu dul jàmm ak salaam ak jàmmi réew mi. Di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal sunu njaboot, ñaanal bépp jullit.
Mais nit ku nekk ci xat-xat dëgg, ban sarax la mën a def yi fi sotti, koo xam ni da nga leen koy baaxee taalibe yi? Parce que nag tout le temps dañ naan xam naa lii mais du ma ko wax nangam. Mais ku mel ni mère Fatou, koo xam ni tey sa doom la, sa sët la, soxlaatoo dara àddina, mu nekk ci jafe-jafe dëgg dëgg dëgg, yan sarax nga ko mën a wax yoo xam ne su ko génnee daar daar Yàlla mun na ci jàpp mu xaw a tane wala mu sotti?
Xam nga di nga nit dina am jaaxle ak njàqare dikk, nga génneel ko sarax, balaa sarax bala ngaa defal ko dara aajoom faju.
Non, mais ki nga xam ni sori na, lan nga leen mën a baaxee ñi lay seetaan laa la wax. Ki nekk ci
seetaan te nekk bitim réew ne ci jafe-jafe.
Loo xam ne mën nañ ko def.
Dañuy génne seen sarax rek, dañu boo ko man nag dama ne la, buntu kër boo ciy dugg fekk ñu tëj ko, foog nga ubbi ko dugg ci biir xam fi ngay jëm. Waaye ma ne suta tëb kër de, man du ma ko def. Am na ñoo xam ne da ngay ñëw
Kon mënoo jékk ah laay laay li laa sama wax jaa ngi. Kon dama la doon piégé. Kon mënoo jékk saa yi rek wax nit ki sarax nii rek lay wax waxee ko nii. Kon foog nga xool ko ba pare ba xam lan la ay rawaanam wane.
Laa koy jox.
Jërëjëf. Mu nekkoon saltige Fatou Ngom. Donc numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Comme ni ñuy waral di wax, su fekkee yaa ngi def appel mënoo ko jot, da ngay bàyyi message WhatsApp. Moom su paree dina ko liir wala ay doomam liir ko, tontu la. Lépp lu ñu la war a defal ñu defal ko. Am na ci ñi ngi annoncé dernière question bi mooy jaaro yi nga xam ni da koy liggéey. Benn yoon la koy liggéey ci at mi. Soo ko takkee dootoo ñàkk te sa loxo du bënn, loo am dina toog, parce que am na ñoo xam ne lu ñu am mu dem. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.